Waaw, Farba de mbiram manees na ko jàngat ndax Wolof Njaay mooy wax ne barab bu ne la fa ñuul a dib ñag. Comme moo nekk ci penc mi, manees na koo jàngat. Waaye Sénégal léeg-léeg dañuy topp mbir ba fàtte yeneen priorité yu mel ne moom. Ndax mbirum Farba Ngom tamit priorité la ci état bu normal. Waaye nag noonu la amee yeneen priorité. Parce que nag bu ñu fàtte ne dañoo fal président de la République. Ci 10 weer ci ginnaaw dañoo soppi ki fi newoon, indi keneen. Kooka nag ba mu ñëwee, muy son excellence monsieur président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bi mu ñëwee, dafa am aw doxalin bu mu yore ci bépp secteur boo xam ne dafa concerné état. Du rek dafa ñëw ñoddi justice bi rek teg tàmbalee doxal. Da nga koy jël ci moom ci jëmmi boppam. Nan la doxale ak seetal alalu Sénégal ak leeral. Mooy def na déclaration patrimoine avant ñu koy fal. Bi mu faloo def ko, publier ko, ñëpp xam. Mboolem ministre yu mu yore, mu def loo leen déclaration patrimoine. Mboolem directeur yi, mu def loo leen déclaration patrimoine. Ba wax ne sax yenn fonctionnaires yi xaalis di jaar ci seen loxo ñëpp dinañ dem defi déclaration patrimoine. Déclaration patrimoine nag, pour sama mbokkum Saalum Saalum ma may seetaan ca Saalum, mooy bala ngaa falu wala bu ñu la joxee poste, da ngay wax li nga am lépp, déclaré ko, ñu xam ne lii nga am. Soo demee bay dem, ñu nattaat li nga amoon, bu fekkee yokk na fi, ñu xam ne da nga ñoo sàcc. Loolu président da koo def. Li mu ci jublu nag mooy xeex ku jël alalu réew mi ak anam goo ko mën a jëlee. Comme moom da koo def ci jëmmi boppam, def loo ko ay ministre am, def loo ko ay directeur am, yaakaar naa beneen jéego bu mu soqi ngir leeral alalu réew mi, war nañ ko koo nangul. Te soo demee ci lépp lu li ma la wax ci secteur yëpp, tey réew buñ ne la réew ndax mi ngi dox wala doxut, wala ndax réew mi mi ngi jëm ci dox, li ñuy njëkk a xool mooy industrie. Ndax tey réew moo dégg ñu ne mi ngay dox mooy industrie, industrie bay dox. Mooy ay usines ñoo fa nekk, ñuy fabriquer ay mbir, di fa transformer ay mbir. Fabriquer ak transformer nag, foo ko waxee wax ay machine ak ay usine. Te ku amul courant bu doy, mënoo amee usine bay am looy transformer. Soo xoolee tey ci bi ñu falee président ak tey, danañ dalloo maanaam SAR 2, mooy këru gi togg pétrole ci Sénégal. Am nañ geneen këru togg pétrole gu ñu war a am, goo xam ne lan lay def mooy Sénégal léegi amatul benn bateau bu muy importer, muy jógee ci bitti di indi pétrole. Lépp luñ soxla fii lañ koy toggee ba togg luñ soxla wut ba mën koo importer. Loolu nag lan lay jur mooy bu ñu amee courant bu doy, ku bëgg a ubbi usine da nga ubbi, nga mën a transformer, réew mi dox. Te loolu nag yaakaar naa ne balaa 2028 rek danañ ko am. Soo ñëwee ci mbay mi, mën nañ koo tàmbalee ca fa mu tàmbalee baykat yi, fay bor yi, yombal jiw yi yëpp. Nawet bi donte nawet bi neexut lool ndax ndox mi daa bari ba ëpp. Ba gerte gi dese naa baax na mu war a baaxee. Waaye suñu jëlee rek mais nawet bi daanoo, ñu ne gerte gi, premier ministre daal di génn ne gerte gi kenn du ko génne, wala boog dañuy limiter li ñuy génne. Loolu lan la jural Sénégal? Mooy tey Sonacos, bépp Sonacos bu tëjoon fépp ci Sénégal, tijjiwaat na. Ak at ma lu mu yàgg-yàgg yëpp tijji na. Diggante juin ak tey jii may wax ak yow, 2000 et quelques emplois employé nañ ko. Su doon te ne 10 weer, maanaam état bi loolu rek la fi def, mooy 2000 personnes yoo xam ne amuñu woon liggéey, léegi ña ngay xëy Sonatel, Sonacos. Defe naa ne loolu résultat bu baax la. Boo ñëwee ci wàllu maanaam mbay mi ba tey, coopérative yi ñuy def, man fi ma ci gën a jege muy côté Touba ak Taïf, lu mat 10 ba 20 villages, 20 communes lañ boole defar leen coopérative, ñu ngi leen war a financer 3 milliards. Loolu bu ñëwee, xam nga ne baykat ak milliard daawoo ko dégg.
Déedéet.
Tey su ñëwee, sama classe gi nekk Ndakaaru yi wëndeelu yëpp mën nañoo daw dellu jéem a dem di am lu ñu defi. Te loolu li ma lay wax ni nekkul ay waxi këyit, lu leer la.
Lu leer.
Soo ñëwee ci mbay ba léegi, maanaam autoroute de l'eau bi, gis nga ñu ngi koy tàmbali ba Touba, ndox mu sell dana fa dem. Te loolu à cause autoroute de l'eau bi rek ci lañ ko mën a awee, maanaam génne waale ci benn branchement. Bu ko defee boobaa, bu autoroute de l'eau bi ñëwee, Sénégal amatul mbay noor ak mbay nawet, ñëpp heure bu la neex da ngay bay, parce que ndox maa ngi wala ngaa. Soo ñëwee ci wàllu démb rek, am nañ cimenterie bu tijji, muy bu tijji waat Sénégal, dolli ko waat ci yi fi nekkoon. Dañ daan jooy ne Mimra dañ ko fee bàyyi woon, li mu amul wujj moo tax mu nu ko neex lay sëy ak ñun. Takkal nañ ko ñaari wujj. Am na kër suukar guy am ci Casamance, am guy am Kolda.
Kolda.
Léegi nag loolu soo ko doon jël, maanaam bépp anam goo mën a jël rek, ba ci bi transport yi, dugal nañ ci 260 nangam milliards yoo xamante ne lan lay def mooy transformé waat transport au Sénégal ba mu méngoog bu jamono ni jamono mel. Noonu ma la ko waxee ci secteur industrie, wax la ko ci wàllu maanaam mbay mi, wax ko ci lépp, mën naa koo jël. Noonu nag président di jële secteur yëpp di ko doxal muy méngoog jamono ak di ca def ay résultats. Noonu la jële justice rek, justice di dox. Parce que nag li am mooy du président de la République dafa xool Farba rek ne nañ ma ko wool, jàppal ma ko. Déedéet.
Déedéet.
Dafa am bépp réew ci àdduna bi nag, mooy réewu démocratie ak réewu dictateur. Ñëpp maase nañ ci ne am réew moom su fekkente ne ger bi day jàllaañoo, xaalis bi di jàllaañoo te kenn xamut fu muy jógee ak fu muy jëm, réew moomu mënta dox. Maanaam développement lu ñuy gént lay doon, waaye du lu ñuy gis. Parce que ger ak maanaam alal ju lewut, loolu dafa bokk ci liy gaaw a daaneel am réew ba noppi di ko teree dox. Loolu nag maanaam boo demee ci réew yi am démocratie yëpp, da ngay fekk dañ koo fonk lool. Même réew yi dictateur yi boobu moom dañ koo seppi nuróole ko démocratie, mooy alal moom saytu. Gis nga Loolu nag tax na ab état bi dafa am lu ñuy wax CENTIF, muy ak kuréel goo xam ne lan moo ko tax a jóg mooy saytu alal ju léwut wala ju njort ne léwut. Alal foo fekk coup d'état, alal day nekk ca gannaaw. Foo fekk rébellion, alal day nekk ca gannaaw. Drogue, alal day nekk ca gannaaw. Lépp yépp ñaawteef buy am ci état rek, bu am ci am réew rek, maanaam alal ju léwut mooy nekk ca gannaaw.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax état te boo régional la, réew yi ñu wër yëpp dañ koo am. Muy CENTIF. Mooy kuréel goo xam ne moom lenn rek lay rëbb. Mooy alal ji fu mu jógee, fu mu jëm. Noonu la demee. Léegi nag réew mu normal moom. Moo xamante ne man amoon naa sama xarit boo xam ne dafa dem France di jënd ñaari télé. Télé yi daanaka valeur 2 millions 500 la. Mu bëgg koo joxe ci liquide. Dañ waa ji da ko ne du ma ko jël. Da ngay indi fi nga dal ci France. Indi sa passeport. Indi fa nga dëkk ci Sénégal. Wane ne fii nga fi dugg, fii nga fi temps nga fi génn, pour bu ëllëgee bu ma indee yóbboo liquide bi ci banque ba. Pour banque bi nangu koo jël, il faut ma wan leen document yëpp.
Fu mu jaar.
Waaw. Su ma ko amul rek, maanaam ci kaso bi laa jëm, parce que man waruñu maa jox liquide ma di ko jël. France. Ñaar 2 millions. Léegi nag réew mu normal moo xam ne dañ ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak diw seeni société 7 milliards, 8 milliards, 2 milliards, maanaam milliards milliards yoo xam ne xamoo fu mu jógee, xamoo fu mu jëm. Léegi nag CENTIF biñ ko santee ne ko wëral àdduna Sénégal lu fi lëndëm ci wàllu xaalis, yow lañ ko teg. Ku ne xaalis ne banque. Xaalis mën naa yenn fu ne, waaye banque lay tëri. Mu dem ci tërikaay ba la ëpp lu muy dem toog di ko xaar. Biñ gisee nag kat ci banque bi nag gis nañ fa ay transactions yu normalu, ñu ne ah, lii day doyunu. Biñ ne doyuñu nag, Tahirou Sarr du député, mënees na ko woo mu dem. Farba Ngom, ñu ne ah, kan moom compte bi? Ñu ne Farba Ngom. Ñu ne ah, lii de doyuñu, na ko yoon seet ba xam lan la. War koo seet, fekk Farba député la. Député nag kenn mënu koo woo ci wàllu yoon. Léegi nag mu daal di wax président, ministre bi yor wàllu justice na ko kii de gis naa ci compte yi lu ma doyut, waaye ab député la. Ministre bi bind Assemblée nationale ne ko sa député bii de gis nañ ci compte yi lu ñu doyut, dañ ko bëgg a déglu. Foofu lan toll.
Foofu la yëf yi
Amu ci lenn loo xam ne ci président la jóge wala ci palais ba la jóge wala feneen la jóge. Léegi nag ban sénégalais moo war a nangu? Maanaam ay ñaari sénégalais, ñetti sénégalais yor ay milliards di wëndeel, di wëlbati, di wëndeel, di wëlbati, te kenn du leen ko laaj, kenn du xam fu mu jóge, kenn du xam fu mu jëm. Ndax coup d'état la, ndax dorog la, ndax ay arme la, ndax lu leew la. Loolu dañ ko war a seet.
War nañ ko.
Yaakaar naa nag ñu woo la ak ñu dindi sa malaanu kiir laay, ça n'a rien à voir ak ñu jàpp la. Su fekkee dem na ñu gis ne lii kat ay la yéwén. Parce que état moom leen na ko war. Bu soupçonné am na droit mu réagir. Su gisee ne nag dara nekku ci, maanaam ñu setal, ñu ne ah, kii kat li nga ko doon xoolee ndekete yoo xaalis bi suufa la, xaalis bi nangam loon moo ko moom. Mu jeex. Waaye nag réew mi moom loo jël ñu ne la léegi nag lu tax ngay woo diw, mel ne dafa am ñoo xam ne ñoo yeyoo dem kaso ak ñoo yeyoo ñu leen di woo, am ñoo xam ne kenn waru leen a woo. Loolu moo amoon ci Sénégal. Waaye loolu dafa war a jeex. Barki démb rek gis nga ñu bind ci journal yi ne Samuel Sarr dafa amoon audit bu génn tudd ko, ñu jàpp ko. Ñu ne dañoo juge bi dafa defaat beneen audit, gis ne defut. Bu fekkee loolu ma dégg dëgg la, dañ koy bàyyi mu ñibbi. Loolu mooy réew mu normal. Waaye réew mu normalut donc moo mën a am ñaari sénégalais di dugalante ay ba 125 milliards. Te koo ci laaj luy sa société du la ko wan, daanaka société écran lay doon. Amul benn activité bu normal boo leen xamal. Loolu nag réew mu normalut mu Macky Sall jiite mën na faa ne. Ndax Farba, est-ce que sax benn sénégalais bu sérieux war naa taxaw ne Farba waree su ko woo? Koo xam ne yow nangu nga ne nit daa dugg sa kër, nee na néegub xaalis la fa fekk, rocci benn saak mu nekk 800 millions, ci sa kër la ko jëlee. Te loolu du lu ñuy fent, du lu ñuy sos. Farba moo plainte, ñu auditionné waa ji, PV yaa ngi fi. Moom mu nangu ne dañoo jël 800 millions biir këram. Waa ab sénégalais bu mën a denc 800 millions ci sa biir kër, bu ëllëgee buñ la laa am na lu mu doon def ci banque bi, lu normal, est-ce que sénégalais bu sérieux warut a taxaw ne ah, lii kat mat nañu woote ci ñu càmbar ko? Defe naa ne man noonu la demee.
Dëgg la.
Léegi nag nga may ma ci waa APR nañ ko bëgg a jëlee politiser ko. Politisation bi nag yaakaar naa du sori.
Lu tax?
Parce que man APR defe naa ne Macky Sall mooy seen njiit. Te man de li ma gëm mooy Macky Sall du ci sori. Bu dee danañ ko ci déggit, mën naa maslaa wenn mbind. Waaw, benn communiqué bàyyi, waaye sori ci du ko def. Ndax ñaar.
Lu tax?
Bu fekkente ne ndax Farba moom da ngay xam ne moo nekkoon xaritu ami Macky Sall àqam. Tahirou Sarr moo nekkoon complice tu Macky Sall. Ba seen ñaari doom, doomi Macky Sall ak doomi Tahirou Sarr ñooy sëy. Tahirou Sarr as marché Sandaga la doon jaaye. Bi Macky Sall nekkee premier ministre la tàmbalee yori milliard. Boo nattee at yi da soriwul. Kon da ngay xam ne xel mu ñaaw mën naa xalaat leneen. Mën naa amit dara amu ci, waaye loolu xel mën na koo xalaat. Waaye lu wóor mooy ay nit lañ, ñoom ñett moom, ñett ñoom kenn mënut a teqaleel. Su fekkente ne maanaam liñ doon jël dafa dañ ko doon dañ maanaam da ko doon dañ ko doon wëreel wëndale muy ñëw ci moom, maanaam da doon toxal, waaye ci toxal bi ci moom la jëm. Jàpp woo nañ ñaar ñi, du génn naan maay ñetteel bi. Du ci sori. Léegi-léegi itam day am loo xam ne day am.
Muy lan?
Mooy Sa Ndiogou mën nay toxal, bàyyi Assane ak son bu la wóolu. Di leen dénk di toxal, ñu koy toxal, ndeke yow li muy toxal ñu ngi koy toxalaat. Loolu day am. Maanaam ngay toxal ba yàgg jékki-jékki ne la bàyyi Assane ak son bu kat gis nañ leen teg Mauritanie ñu yor ñaari saaki xaalis, li ngay njëkk a xalaat mooy sama toxal ba lañ toxal.
Waaw, loolu lépp day am.
Maanaam bu fekkee ab toxalam lañ doon toxal, xeex bi du ci sori. Dama nag njort naa ne
Buñ toxalee toxalam.
Njort naa ne nag toxal gii ci biir toxalub jaam toxal biir toxal lañ ko toxalee.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Loolu nag bu ci amee itam du ci sori. Léegi nag APR gis naa leen ñuy sóob naan appel en résidence.
Ah.
Appel en résidence.
Résistance.
Résidence lañ wax ñoom.
Résidence.
Nit ñee ko déggut de.
Ah.
Waaw, nee nañ coow li nu mu bari bari, ñu ngi appel APR gépp ci résidence yi.
Résidence.
Waaw, résidence Kër Maamun ba résidence bu nooy rek ñu wax.
Jërëjëf.
Waaye yaakaaruma ñu sori ci.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, yow nag en tant que député, seen collègue député, xam ni Farba Ngom yéenay daje ci couloir yi, ngeen di rombante, di nuyoonte, di wax kii, ngeen war a muuri malaanu kiiraayam. Loolu du ngeen ci am ñeewantal pour muuri malaanu kiiraay, wala yéen ban tànk ngeen ci nar a taxawee? Dana ci nar a taxawee ndax dañ naan ëpp muri rek nga dindi.
Waaw, tànk bi ñu ciy taxawee mooy dëgg la, député moom boo ko doonee, ñi nga daan gis ci télé bi ak ngeen yemoon ci opposé woon rek, di ngeen am yeneen jege gu leen jege.
Waaw.
Mooy mën ngeen a toog réunion, maanaam lu mel ne commission, ngeen dend 10 heures ci suba ba minuit yéenay dend. Ñaar ñu dem nag, waxtu yooyu da ngeen tàmbalee wax ci leneen, ak maanaam xaritoo daal ak dugalante dana am tuuti loo xam ne amul woon. Waaye nag buñ fàtte ne ab député, boo gisee coow li bari mooy sumi mbalaanu kiir laay bi.
Suñu malaanu kiiraay.
Député nag, république daf koo jox cër bu rëy, muy assemblée nationale bi mu ko jox. Bokk na ci cër yi mu ko jox mooy tey ku mag Farba, ëpp ko alal, gën ko ci wàllu juddu, gën ko ci lépp, su tooñoon nguur, république bi mën naa dem ba néegam fekk ko fa ne ko coppet yóbbu, sañ na ko.
Waaw.
Waaye bu dee ab député nag, lu mu tooñ ngi rëy rëy, da ngay tàggatoo naan ah, damaa bëggoon ngeen àl ma ko ma def nangam. Kon république bi dafa jox cër bu rëy assemblée nationale.
Waaw.
Assemblée nationale nag, pour mu delloo république cër boobu mu ko jox, mooy daf koy fexee ba du ko nëbbal képp koo xam ne daf koo tooñ. Su fekkente ne république bi daf ñoo jox gëdd gu toll ne du laalub député lu dul dafa tàggoo bañ may ko ndigal ci mu laal ko, ñu nit war nañoo delloo république képp koo xam ne république dafa jàpp ne tooñ na la, danañ ko ne ah, ñun kat may nañ la, ñun itam duñ denc kenn koo xam ne daf laa tooñ.
Waaw. Waaw.
Kon buñ ko jëlee ci côté boobu moom, ñàkk a dindi mbalaanu kiirlaay bi, kooku dafay mel ne dañuy tooñ république.
Waaw.
Te loolu El Malick Ndiaye bi nga xam ne mooy sunu njiit, xam naa ne du ko def.
Waaw.
Te député ya fa nekkit ñëpp ay patriote lañ, ñëpp dañoo bëgg Sénégal. Yaakaar naa ne bu ñu neen ka 145, 125 milliards du caaxaan. Te boo ko defoon ci mbay mi mu feeñ ca, boo ko defoon ca mbëndum Touba mais dootoo fa gis ndox muy taa, boo ko gisoo doo defoon ci wàllu transport bi mu jur ci dara. Loolu dafa am doole. Bu fekkente ne nag gis nañ ne loolu kat ñi ngi koy tudd ci nit ñun, man de damay d'accord avec plaisir ñu dindi mbalaanu kiirlaay mi jox ko yoon.
Avec plaisir.
Waaw. Beneen bi nga xam ne moom moo ci mat a jàngataat mooy man citoyen lambda la, citoyen simple.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo ma wateel ba ma nekk député.
Waaw. Waaw.
Li tax ma nekk député mooy sénégalais yi li ñu war a wate ci at mi daa mat, maanaam mat na 100 yoon. Ñoo war a wate budget bi, ñoo war a wate ba xam diw daa war a dem wuy ji, ñoo war a wate maanaam loi buy dugg, ñoo war a wate dindi loi. Loi yooyu wate yi daa bari. Ñu daan ne nañ jël ñett licenciés yi nga xam ne mooy fal président, fali député ak yooyu, sénégalais yi wate ko. Yeneen yi nga xam ne sénégalais yi mënuñu saa bis bu ne ñu ne kaay leen wate nangam, ñu defal ay nit procuration pour ñuy wate ci seen tur. Loolu mooy wate député.
Mooy député.
Procuration bi nag ñi ma ko jox muy sénégalais yi, da ngay xool rek ba xam buñ ne woon képp ku bëgg ñu dem Farba Ngom dem wuy ji ñu leeral, na ñëw fii.
Waaw.
Ku bëggut Farba wuy ji na dem fee. Nga xool ba xam, yaakaar naa ne ñii ñëw pour Farba wuy ji muy ëpp fuuf.
Waaw.
Kon man su ma ñëwee toogal leen fa ba noppi, ñu ne léegi na Farba wuy ji, mu wóor ma ne sénégalais yi li ñu bëgg mooy mu wuy ji, maanaam du ma ko def.
Waaw.
Ah, kon bu boobaa damaa wor ñi ma yónni woon.
Askan
Pour ma bañ a wor ñi ma yónni woon, man saa bu ma njortee ne lii lañ bëgg rek, awma lu ma ciy wax, dama leen koy defal.
Waaw. Waaw.
Kon bu soobee Yàlla, bu subaa bu ñu nee ndax dañuy yëkkati loxo pour Farba wuy, sénégalais yi nga xam ne man ñoo ma yónni, xam naa ne bu doon ñoo ma ñu yëkkati seen loxo, man danaa yëkkati sama loxo. Te xam naa ne lu ëpp ci député yi tamit danañ ko yëkkati.
Waaw, macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara, ñu tëjee ko Ousmane Sonko, visitam bi nga xamante ni moom la def ca Mauritanie. Dem na ca Mauritanie pour mux noo jàngatee visitu premier ministre Ousmane Sonko Mauritanie?
Waaw, Mauritanie ak Sénégal dafa nekk dëkk yoo xam ne dañoo dugalante. Te barki démb Gambie la demoon.
Waaw.
Dox fa doxub nemmiku ak yu mel nii mu doxoon Mauritanie. Gambie nag maa ngi waaye alerté waale président de la République ci ne ko suñu soldat ya fa nekk, suñu leen fa mënee jëlee, nañ ko def.
Gambie.
Waaw, comme ñun ñu ngi wax naan bëgguñu militaire français nekk fii. Gambien yi bari na ci ñoo xam ne militaire sénégalais ya fa nekk neexu leen, te Macky Sall leen fa yóbbu woon.
Waaw.
Suñu leen fa mënee jëlee, bu fekkee du yàq dara, man jàpp naa ne moo gën balaa muy metti, muy nuru humiliation entre ñun ak Gambie.
Waaw.
Loolu dafa bokk ci liy jur jàmm ja ak rataxal gi. Te yaakaar naa looloo gënal Gambien yi ci d'après man bu ma fa demee ni ma dégg ñuy wax. Léegi nag demuk Mauritanie gi kon muy ñaareelu tukki boo xam ne président de la premier ministre bi dem na ko ci Mauritanie. Mauritanie, boo jëlee Mauritanie, population bi yëpp boo ko boolee, naar yi ñoo ëpp.
Waaw.
Waaye yeneen ñaari ethnie yi fa ëppaat muy saraxule ak pël.
Ak pël.
Te boo xoolee Sénégal dafa am saraxule, am ay pël yu bari, ba pare ami naar.
Waaw. Waaw.
Kon Sénégal ak Mauritanie ci wàllu ethnie ay mbokk lañ yoo xam ne mënuñoo tàqale ko, ba noppi nag nekk ay frontière. Soo jëlee tey réew yi nga xamante ne dañoo nekk ba noppi am problème ak ñañ dëkkal, tey boo ko jëloon ku mel ne Rwanda, nga xam ne mi ngi def ay développement yu am solo, mi ngi dox, waaye nag amul menn réew moom frontière wal moom jubal.
Waaw.
Suñ la waxoon lim bi muy def ci ngànnaay ci at, doo ko gëm. Lu nekk lay dépassé pour aar Boppam.
boppam.
Boo doon bëgg a dugg Rwanda tey, contrôle bi dong ni mu sévère. Parce que lan mooy problème? Mooy def lim tabax toujours am na menace mu yàqu, parce que dafa jubóowut ak ñi ko wër. Loolu nag, pour Sénégal éviter ko boppam, dañoo wax ne boo paasul doxi jàmm, da nga paas jëndi ngànnaay. Premier ministre na dafa paas dox dem wuti jàmm. Moo gën ci ñun muy paas di ko wutee ngànnaay, parce que buñ ko boo jotee ñi la wër rek, da nga ngànnaay.
Jafe, waaw.
Soo jëloon tey Moyen-Orient bi, Israël.
Israël, waaw.
Tey amul menn réew moom frontière wala moom amal jàmm.
Déedéet.
Boo xoolee moom itam, xool ko, toujours mu ngi làqatu ci ginnaaw réew yu mag yi, wuti ngànnaay, lu ne mu def ko, te à chaque fois mi ngi ci xeex. Da ngay xam ne Israël lu mu am am doole, ni mu nekkee nii mënu ko continuer di dem ba ila abad. Lenn rek moo mën a am, mooy mu xëy ñi muy xeexal gañe ko, mu disparaître, wala mu fexe ba am ak ñoom jàmm. Kon jàmm ci say frontière ak jàmm ci ñi nga dëkkandool, yaakaar naa ne loolu amul lu ko féete kaw.
Dëgg la.
Looloo tax maa ngi ci kontaan bu baax ci tukki bi. Léegi nag bi ñu demee tamit, xam naa du fi xaj, mais bari na ay accords yoo xam ne signé nañu ko entre ñun ak Mauritanie. Parce que dafa am ay recherches yoo xam ne ñoo ko bokk. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko fa. Nemmi ko ba nga xamante ne am na fa tamit ci wàllu politique, muy teeru bi ak ni ko Mauritanie yi gàttandoo. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne maanaam dafay jëmmalaat ki nga xamante ne Sénégal daf ko am. Tam dem ba nekk koo xamante ne Afrique ñëpp a ko tàmbalee fab def ko seen doom di ko ndamoo. Ba réew mu dugg moom da nga yëg ne dugg na fa. Muy président Ousmane Sonko. Waaw, le premier ministre de Waaw, dafa nekk nit koo xam ne moom dayoom, maanaam ni mu ñàkkee xaj ci mbeddi Sénégalais yi ba nga xam ne fu mu jaar mu nekkum ndiiraan.
Premier ministre
Loolu dafa dem ba nekk Afrique gi yëpp. Te xam naa ne tukki boobu tamit, xam naa gisaguma mu dem Guinée, waaye ñu ngi koy ñaan mu dem ci Guinée. Parce que fépp fu ab Sénégalais nekk daal, dem fa wax fa ba mu am jàmm. Te boo ñëwee ci réew mi jàmmal étranger yi fi nekk. Loolu amul rôle bu ko ëpp ci li ñuy bëgg a def. Parce que maanaam vision bi mu am ci 2050, ci kaw jàmm rek la mën a, jàmm rek moo mën a am vision bi am. Kon lay taayee ko jàmm, yaakaar naa ne amul lu ko ëpp solo.
Macha Allah.
Waaw, te dafa jox cër Afrique parce que boo xoolee maanaam référence bi, référentiel bi muy guy gi. Premier point mooy bonne gouvernance ak intégration Afrique, mooy delloo boppam ci biir Afrique, ba doolee Afrique nekk dooleem, doolee Sénégal nekk doolee Afrique.
Dëgg la.
Voilà.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis am na solo.